Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Kon naa encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi door a ñëw ci chaîne bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne sama gars yi, bës leen bouton abonné bi. Choumi TV nag, lu ci bëri ça parle des actualités au Sénégal, mais tout récemment gis ngeen ni semaines yi ñu génn yëpp, Choumi day ñëw pour di waxtaanee aussi sur les séries de Winprod. Je ne vais pas dire que ne à chaque fois ñoom rek laay waxtaanee, mais su fekkente ne aussi gis naa yeneen série yoo xamante ni commencé naa début bi seetaan ko, dinaa ko mën a comprendre pour mën ci chronique, incha Allah. Waaw, Choumi TV ñëwaat encore une fois pour def une beneen réaction ci seen épisode 43 ba mujjee génn. Gis ngeen ni bande annonce bi ba mu génnee démb, ñëwoon naa wax ci. Waaw, sincèrement nag ma gisoon ci des choses vraiment intéressantes. Sincèrement, affaire yu intéressant yi bari laa ci gisoon yoo xamante ne vraiment ça m'a motivé pour mu ñëw def ci chronique. Waaw, Choumi TV bëgg leen wax nag ne leen man dama sentir ne honnêtement que ñi ngi ci fin série bi. Waaw, li gën a waral nag ma wax loolu, soo leen ni seetlu secret yu bëri nga xamante ne nii mooy concept film bi moo gën a waral film bi am. Gis ngeen ni secret yooyu noonu ñi ngi yegg ci fin bi, ñu ngi koy waaj a révéler. Te série moom, saa boo koy seetaan, soo yeggee ba ci situation boobu rek, war nga comprendre que série bi ci fin la jëm quoi. Waaw, muy affaire bu dóob, affaire bu intéressant. Choumi TV bëgg leen wax aussi ne leen yéen ñi seetaan samay vidéo, sama gars yi, bu leen fàtte di bës bouton j'aime bi. Waaw, parce que bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel chaîne bi, mooy pouce vidéo bi. Waaw, léegi sama gars yi, ñu def réaction rek ci dernier épisode bu mujjee génne tout récemment. Waaw, mën naa ni séquence bi nag ñu ci bëri seen jot ngeen ko seetaan, mooy séquence bi nga xamante ne Sanex day waxtaan ak sëtam bi, mooy gaaynu log bomb bi rek, te ñoom ñaar ñu ko doon teg xel. Waaw, épisode yi passé, xaw ma épisode 41 la xaw ma, gis ngeen ni que Sanex mujj na yëg ni que gars yi dañ ko doon teg xel di lekk ci moom xaalis. Situation boobu nag fii moom la doon wax sëtam bi quoi fii, pour xamal ko ne ko yëg na ni que daf ko doon truandé xaalisam. Waaw, ñu avancé ko ba fi ñuy waxtaanee ñoom ñaar rek quoi, séquence bu mu ci intéressé rek.
Linkeloo maanaam moom bi mu réeree, après bi ko booy yëlee récupéré, après xam nga bi mu ñëwee kër alkaali, kër papaam, comprendre nga, après ni mu ñëwee rek bëggante Juma Caam. Non, man ba may wax mère Khoudia na ko seexu Juma Caam bi noo koy la.
Mais moom ba léegi moom yëgul ne que Sanex yëg na li xew quoi. Moom pour moom day teg xel Sanex, xamul ni Sanex est au courant de tout ce qui se passe. Waaw, Sanex demoon na fi ba bëgg sax porte plainte ak bomb ne da ko yóbbu police. Su ma juumul, épisode boobu noonu ñëwoon naa, def naa ci réaction quoi, def naa ci chronique. You know what I'm saying? Mais moom il n'est pas au courant que ni Sanex yëg na li xew.
Xoolal, maa maam bu jigéen ñu ngi doon teg ay dil sax pour ma dem ngaay yóbbu.
Ñu may sàcc nga di ci ànd.
Kan moo la ku la kan?
Tëjal salaam yi.
Kan moo ñemee ñëw? Non maam, wax ma kan moo la ñeme kan. Ah, loolu dafa ñëw ci mbaar mi di fi jéem a dóor ay affaire.
Waaw, dafa ñëw ci mbaar mi di fi jéem a dóor ay affaire, nga ànd ceeg moom. Maye Thiam, kan mooy Alaya?
Waaw, bi nga noonu Sanex yëg na ni Alaya ay dóor la woon rek. Waaw, Sanex yëg na ni Alaya ay dóor la woon, yéen a ma gën a xam. Waaw, léegi fii nag séquence bii nii mooy ba Papa Kheucha ñëwee pour seet si Dieynaba Tall, ñoom ñaar dañuy bëggante comme ni ngeen ko xamee. Mais fii nii dafa ñëwoon pour seet si ko ci biir gàlle bi pour ñu waxtaan lu jëm seen vie de couple, mais gis ngeen ni dafa dajeeg fii nii quoi Papa Dieynaba Tall di Makhoudia. Makhoudia xamante na ak moom quoi.
Ami frère.
Frérot.
Mon cher ami.
El Capo.
Mais comment vas-tu?
Comment tu vas?
Mais avec diable de la Ça va, ça se passe?
Ça va? Quelle surprise.
Mais
père.
Alkali.
Père vous.
Mais Je sais pas, yéen ñaar fii.
Non.
Ah?
Non.
Boy, sama kër nga ñëw di.
Quoi?
Kii sama doom la, sama taaw la. Alkali, da nga ko xam.
Alkali.
Waaw.
Ma wax sama fiñ dañuy.
Non, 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 grave, grave, frère.
Bu ko nëbbal, boo ko xamalee wax ma.
Waaw, fii nii li mu koy jéem a wax fii rek mooy que dafa bëgg wax papaam ne ko ñoom ñaar xamante nañ quoi, parce que tout récemment épisode yi passé gis ngeen ni alkaali xale bu jigéen boobu lay nobanteel. Waaw, maa xale bu jigéen nga xamante ne mbokk xëcaa la, maamam bëri problème rek, maamam xaw ma bàjjanam. Waaw, dafa am un jour nag ñoom ñaar, maanaam gaan bi papa xëcaa ak Dieynaba Tall doon dem booru plage yooyu xaw ma Nu mu demee noonu, xaw ma Kheucha ak papaam dem booru plage, fa lañ dajeeg ñoom ñaar. Waaw, foofu la xamee ni que ils sont en vie de couple. Waaw, mais musul woon xam ni que moom mooy doomu Makhoudia quoi. En fait, pour wan leen ni àdduna bi nu mu xatee. Xoola fii tamit, Makhoudia musul woon xam ni que moom day génn ak doomam.
Dafa garaaw de.
Mais rassure-toi.
Sama caat la, mooy Dieynaba.
Dieynaba.
Ay.
Non.
Ak ñoom Facebook ak ñooñu Google.
Non, ñooñu ay booy log lañ. Man xaw ma leen, man booy yooyu benn booy
Ah, ñooñu ay boy lañu, ay ñuy dund lañu.
Ay booy log lañ.
Ah waaw, mais ñi ngi dund.
Xaw ma leen, log moo leen xam.
Ma ne déedéet, ndax ñi ngi dund, ñuy dund di noyyi lañu, ay nit lañ comme yow.
Waaw, defe naa de ci li log wax, ci li log wax moom loolu la.
Waaw, sincèrement nag, man fi mi dama gis ni que Sané situation bu métti lay dund ak sëtam bi, parce que man j'arrive pas à comprendre yow comment ça fait-il ay liggéey ci benn business boo xamante ne business famille la, famille ñoo ko bokk ba pare, moom lu nekk lay def maamam quoi, lu nekk lay def Njaga Caam. Gis ngeen ni daf koy sàcc sax, day sàcc sax yenn saa yi ay bijoux you know seen den di ko jaay. Lu bare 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 def na ko ci biir série bi. Waaw, man nag j'arrive pas à comprendre comment se fait-il sa maam bañul la dara, mais à chaque fois lu ko metti rek ngay def quoi. Gis ngeen Log Bomb ñaata la lekk ci moom, te moom moo complot woon ak Log Bomb ba Log Bomb lekk xaalis boobu yëpp ci maam. J'arrive pas à comprendre, man.
Leen say copain lañu. Wax nga ma ko fii.
Copain log. Maa ngi bul juum, copain log laa wax dama.
Waaye dama la bëgg li may laaj, ndax ñooñu ñuy dund lañu wala dund nu?
Sané kay li lay laaj daa yomb de, mais da ngaa compliqué rek. Léegi ñu avancé ko fii, ñun ñëpp xam nañ ni Sané découvrir na vérité bi quoi, xam na ne ay dóor la woon. Waaw, léegi fii nii séquence bi ni ñuy mujjee, parce que xam na ni you know seen léegi Makhoudia moom mooy papay Dieynaba Tall, Dieynaba Tall mooy caatam. Waaw, mais moom sax man je ne pense pas que relation bi dina ko neex, parce que moom bu doon sagoom Maxu sëy ak Dieynaba Tall, parce que relation bi alkaali lay jéem a conserver. Léegi ñu ñëw fii prochaine séquence bi. Séquence bi mooy ba Jojo ñëwee fii ci gàlle bi, parce que gaan bi ngeen gis daf ko teroon mu ñëw ci biir këram quoi. You know what I'm saying, mooy frère ex femme.
Yow looy def fii? Dama ko mënoon bu duggati sama gàlle yow.
Booy, maa fi dugg, maa tey dugg fi, ñëwal.
Marvel Studios' Thunderbolts, one of the best Marvel movies of all time, has critics cheering.
Dafa lay wàcce de.
Ay ko Jojo, yow ku la xool sax xam ne sa pause bi nga jël pare woo pour xeex quoi, da ngay nappaate rek. Waaw, léegi fii nag li fi xew yëpp ñun ñëpp xam nañ ko. Léegi dama koy avancer rek, parce que fii ñoom ñaar dañ doon waxtaan ci relation entre Jojo ak nu mu bëgg jëlaatee sœuram bi quoi, grande sœuram bi et tout, mu koy yaatal ci biir gàlle bi. Léegi ñu génn séquence boobu noonu, ñu ñëw ci beneen séquence bi topp. Fii nag Makhoudia dafa ñëw fii pour wax ak Fatim Thiam. Ah, Fatim Thiam mi la doon waxal, moo doon aawam, pour wax ko relation wu su ma juumul Dieynaba Tall ak Papa Kheucha, ne ko neexu ko quoi, parce que waa ji moo ko mag et tout. Loolu ñu jéem wax fii.
Luy problème?
Heure bi.
Ah, mais est-ce que.
Samay ndaw la gis leen ci mbedd bi.
Non, bëggante amul heure nag. Yow tamit da nga fàtte nag bi ma daan seet.
Kon yow yëgoon nga diggante bi di ma ko nëbb.
Ndax yëg naa diggante Ibou ak Bien sûr, yëg naa ko.
Ibou ak Dieynaba Tall. Lu tax waxoon ma ko?
Ma ko jël. Dieynaba Tall magum jëmm la. Ku fiy ñëw di ko seet, bu dee ko responsable, lan laa la ciy wax?
Mais ñu yem ci salle bi, lan la koy gunge ba ci mbedd mi?
Sincèrement, père bi dafa compliqué rek, mais man gisuma benn problème bi fi nekk. Yow fekkoo leen ci néeg, bettoo leen ñu def luñ tere, da leen fa da ngeen fekk ñu taxaw ci biti kay di waxtaan, fekkoo leen dara ñu def dara lu garaaw. Mais ma leen ko waxee rek ne moom bëggul relation bi, parce que diggante ma alkaali lay jéem a sàmm pour jéem a dëgëral seen relation ñoom ñaar, parce que xam nañ ni alkaali mooy papay Maxu. Waaw, moom bu doon sagom Dieynaba Tall day delluwaat ak Maxu, loolu mooy problème am quoi moom.
Deuxième fois mu ñëw fi, bu fekkente ne da koo bëgg, lan moo ci am? Lan laa la ciy wax? Ah, yaakaar naa ne nag loolu nag waroon naa la ci mën wax dara nag. Te nag chéri, yow dafa mel ni da nga xamoon Ibou yow yàgg de.
Waaw, léegi ñu avancé ko fii rek, parce que fii moom liñ ciy wax ñoom ñaar xam ngeen ko, d'accordul ci relation bi quoi. En fait, ñu ñëw fii nag, fii entre diggante frère ak sœur la. Ku ne xam ne ni alkaali aussi dafay jéem a préserver rakkam, da koy jéem a protéger, parce que bëggul rakkam di dugg ci beneen vie de couple boo xam ne après da koy gaañ, parce que premier Premier mariage am ak Maxu, sooy xool moom grand frère bi dem na ba moom Maxu ñu ciy waaj a xeex ndax li ko Maxu def. Waaw, xolu yërmande nag moo ko dugg quoi, parce que bëggul mu duggaat ci beneen erreur quoi.
Kay naan noonu fayda bay fréquenté ku ma xamul. Yow mii kay laa war a wax, nga wax ma foo ko xamee, foo xamee kii.
Bonne question. Kii la nga xam ci moom?
Man mooy lan nga xam ci moom? Xam ci moom lu du baax, nite, correct, bëri yërmande, nekk nitu kàddu, nekk kilifa nag. Vraiment bu ma ko xamee ba léegi lépp nice. Lu bëri sax dama ko changé parce que tellement booy ànd ak ku nite di ànd ak ku mature da ngay dem da lay wàll. Ku baax la. Xam naa ne tamit amoon na jabar, jabaram dafa gaañu aussi tam am na doom bu góor.
Doom bu góor kan?
Gisaguma ko nag, récemment dafa def accident, dama ko war a seeti ci sax.
Waxul ay turam, nu mu tudd, nu mu mel yëpp waxul?
Waaw, waxoon na ma.
Ah, fii nag ñun ñëpp xam nañ ni il parle de Kheucha quoi. Waaw, fii ñun ñëpp xam nañ ni il parle de Kheucha parce que Kheucha moom mooy doomam quoi, moom la koy jéem a expliquer fii, Kheucha la koy jéem a wax. Fii nag li fi xew yëpp ñoom yéen ñëpp xam ngeen ko sama gars yi, da koy jéem a protéger rek pour mu bañ a dugg ci lu ko. En plus aussi moom, you know what I'm saying, peut-être xëy na dafa xalaat ni que Dieynaba Tall ba léegi dafa am ay sentiments ci Maxu quoi, moo tax mu koy, you know what I'm saying, mu koy jéem a questionner, di ko jéem a enquête et tout. Mais soo leen dégloo ba ci biir sax di ngeen dégg mu koy confirmer ne ko Maxu maag moom c'est de l'histoire ancienne, bëggatuma ko, pare naa ci moom et tout. Mais loolu moom waxu jigéen la rek quoi.
Yaa ngi imaginer boobu.
Man kay lii moo tax boobu léegi mu naa ma dafa am lu ma la war a wax, foog ñu toog waxtaan. Kon problème bi lii la maa ngi.
Waaw, léegi sama gars yi ñu avancé ko fii ni ma leen waxee rek, Makhoudia àndu ci quoi, parce que day jéem a conserver relation ak alkaali et tout. Waaw, te xamul ne man li ma ci jaaxal, yow yaa ngi kaas naan ay gaan bi moo ko mag, te yow yaa ngi ni takk une deuxième fois boo xam ni yaa ko mag fuuf, ni deuxième femme bi Ami Mbaye bëri caprice.
Parce que dama ko ma déranger.
Parce que damay bañ mu répété waat histoire.
Non, yow bu fàtte ne Dieynaba géer nga ko njëkkoon may. Ki muy bëggante nii géer la, teg ci nag doon magum jëm responsable. Yow ma ko mi ko mayoon matul di dóore di gajje di saagi. Sama doom bu dee jóge na foofu gis koo xamante ne kii kilifa la, mu bëggal ko boppam, mu bëgg ko, ah du ma def loolu ànd ci ak moom. Waaw, dama ci ànd ak moom. Fier naa ci li mu ànd ak Ibou. Bu fekkente ne nag neexu la, loolu sa doom waxtaan ak moom.
Waaw, sincèrement man aussi li ma gën a seetlu mooy li tax Dieynaba Tall gën a attaché wu ci gaan bi, parce que gaan bi il est mature. Ñun ñëpp xam nañ ni jigéen moom bu fekkente ne Yàlla da ko nattoo mu sëy ak moroomam, bu dee jeune la, mu sëy ak un jeune comme moom, su fekkente ne relation bi marché wul, divorce am, du delluwaat di sëyaat ak beneen jeune, mais day wut keneen ku ko mag pour mu mën ko xamal ci yoon bu muy jaar quoi, pour mën a conserver vie de couple am. Waaw, parce que ñun ñëpp gis nañu que moom sax da koy wax lu bëri ci biir film bi ne que Maxu amul maturité quoi, dafa xaw immature. Man dama gis ni li gën a waral mu am ay sentiment ci Papa Kheucha parce que le gars il est responsable, en plus dafa am maturité quoi. Waaw, mais Makhoudia mii ngeen gis ni àndul ci vie de couple bi quoi. Léegi ñu avancé séquence bi fii. Waaw, fii yéen ñëpp xam ngeen Dieynaba Tall da koy confirmer naan ko maa ngi Maxu bëgganteetuñu, bëggatuma ko et tout, loolu la ko jéem wax, mais waxu jigéen la.
Na ngay réagir.
Dans tous les cas alkaali xanaa moom Ibou mu rocceeku xool lu muy seet, am lu muy seet ci doomam wala dara wala ci xaritu doomam, mais man Dieynaba Tall xooluma ci dara, moom su paree rek man pare naa.
Ah ok.
Ma xamal ko pour nga xam ko nag tey.
Xam naa ko, man awma problème boobu, nangu naa loo bëgg, bëgg naa ko, loo bañ, bañ naa ko.
Ok, li ma jaaxal nii fi mu toll nii mooy man ak yow ñoo bokk même kër bu ñuy bëggee. Yow fa ngay bëggee, man xol lañ may bëggee. Lii de man moo ma jaaxal. Te nag Juma Caam tam fa lañ koy bëggee.
Muy ñett.
Loolu ci gën a garaaw, ñoom ñett ñëpp booy xool si ñaari famille yi ci benn kër boobu la ñuy bëggante. Pour vous dire ne leen dafa am benn suspense bu garaaw buy waaj a xew ci film bi, te man ragal naa bis bu suspense bu ñu yeggee ci càppaandaw gi, non, ce sera un grand chaos quoi, chaos bu mag dina am. Di nga fi gis ñaar ñoo xamante ne ñi ngi bëggante sans pour autant ñu xam ne ay deret lañu. Mën nga fa gis ay ñaar ñoo xamante ne soit ñoo ay cousin cousine lañu te xamuñu ko woon, wala daal am nañu lien de parenté. Parce que li ma leen ko waxee rek ne leen yaay Kheucha mi gaañu ba fu ñuy mujj am na lu mu bokk ak Dieynaba Tall mi. Te su bokk ak Dieynaba Tall, ça veut dire que ni kon, you know seen mariage wu nu mu tuddati, Mariage ba ci kii nii, alkaali mu ndaw mi ak xale bu jigéen boobu, est-ce que dina mën a nekk? Est-ce que ñoom ñaar tamit duñu amuñu lu ñu bokk? You feel me? Te gis ngeen leen ñi ngi xeebante parce que ñii ñi ay géer lañu, ñii ay tëgg lañu, te tëgg yi géer yi dañ leen xeeb. Waaw, affaire bu grave mën na fa am sans pour autant sax ñoom ñu xam ni ko ñoo bokk.
Lii problème la de, te nag bu ma sañoon doo leer, doo tàllal sama yaay lamp yi, dangay bàyyi mu sedd.
Waaw, léegi ñu génn foofu, ñu avancé ko séquence bi fii, yéen ñëpp comprendre ngeen ko. Waaw, fii nii dañ doon waxtaan ak ñoom ñaar ci biir oto bi et tout, parce que dafa toog ba si yàgg mu woolu gaan bi, waaw, pour bëgg xam nan la gaan bi di réagir. Mais gaan bi ne ko man dama ci doon xool rek lu rafet, parce que dama gis ni que sama doom ak sa ex jëkkër ay xarit lañu, est-ce que loolu dina rafet sama diggante ak moom? Waaw, mais fii Dieynaba Tall confirmé ko ne ko man j'ai des sentiments, yow laa bëgg quoi, boo paree man pare naa.
Ask your provider for Cologuard.
Snap Finance has the solution. If you need it now, but money is tight, you can quickly get approved for up to $5,000. Even
Sacha xam naa ko parce que ah bien sûr, sama xaritu ex jëkkër la.
Waa quand
Suñ daan xuloo sax, des fois su ma melu ma nakkale ci maxu moom lay dem wax.
Waaw, mi ngi noonu foofu moom, vous avez tous compris quoi. Fii c'est des publicités, ma avancé publicité yi fii. Waaw, léegi fii nii alkaali, gis ngeen ni mbokku Nogay bi, you know what I'm saying, dafa ñëw pour waxtaan ak moom pour mu jéem a bàyyi Nogay pour mu dellu ci mère Tako, parce que gis ngeen ni moom ci Saaneex la njëkkee woon quoi, ci Mère Ndiaga Thiam, mais Père Ndiaga Thiam yombalul ko ko. Ma gis ni nag ce sera une situation trop difficile ci famille tëgg yi ak famille géer yi. Famille géer yi mooy famille alkaali, famille tëgg yi mooy famille Ndiaga Thiam. Li gën a war ma wax ni que mère Tako, mère Labe bi moo leen ëpp chance ci Nogay, parce que moom la turam nekk ci ay kayitu Nogay. Soo leen xool Nogay ci ay kayitam sax, sant Gajaga moo ci nekk. Léegi pour moom mi ko jur mu jéem ko récupérer waat laa, buñ ko yóbbee justice, je ne pense pas que dina ci am dara. Man moom ñi may saraan xam nañu début bi laa wax ni que Saneex góomu ni mu am chance ci situation boobu, parce que combat yu bari, yenn jàkkaarloo yu bari, face to face yu bari ci biir film bi, mu mun naa confirmer ni que moom moo ko gagné. Mais je ne pense pas que ni situation bi Saneex dina am dara quoi, je ne pense pas. Waaw, pour wax leen rek loolu lañ ñëw fi pour waxtaanee, mais alkaali n'est pas d'accord avec cette idée quoi, d'accord ak ndaw si. Voilà.
Ñu waxtaan ba jiboo, wut solution, parce que bokk nañ deret ba pare. Donc nañ ko rafetal rek.
Bon, très bien, dégg naa la. Si je comprends bien, dafa mel ni yow doxaloo jàmm, te fii këru jàmm la. Man si jàmm rek laay dox, sama kuddu jàmm rek la ràcc. Ma am nag lu ma lay wax tuuti rek si Nogay. Nogay, c'est ma fille. Dama ko bëgg jël, récupérer ko, indi ko fii à côté de moi.
Waaw, je ne pense pas que situation bu nar a yomb la, gëwuma ko de. Waaw, dama gis ni daal benn xëccoo ak benn xeex moo nar a am ci diggante ñetti famille quoi. Léegi ñu avancé ko fii, ñu ngi jëm ci fin série bi. Là ñoom ñaar discuter nañu, mais waa ji d'accordul, ndaw si jug dem. Fii nag tey moo doon série bi quoi, kër ngéwël, kër ngéwël tey moo doon série bi. Dañoo am surprise bu rëy rëy quoi. Ma ne ko ci tey kër ngéwël moo doon surprise bi, sama gars yi.
Ay ba pare ñibbi si naan Momo.
Momo, comment ça va? Man ba du mel noonu ba àdduna.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Sama yaay xool. Belle-sœur, ça va? Bàyyi seen. Yéen a ngi si jàmm, namoon naa leen.
Damaa jommi wala lan la?
Non, yow koy jommi woo, dafa bëgg rek, kii daa bëgg Paco rek. Ma ne ko daa bëgg Paco rek, jommi woo de, wallaay dafa bëgg te bëggul sax, bëggul tax nànk, moom bëgg bu sincère la bëgg Paco.
Pël bi moo ne ni wala dëgg moom.
Moom la kay.
Waaye moom wata daa ñëwaat Sénégal. Ah waaye pël bi lan lay def ci kër gi? Ah waaye heure bi nga ko taamu sax nag, xam nga ne géwél 16h30 la ñuy añ.
Jolloor de la dugg.
Dama leen na moom ma ñëw seet si leen ba pare, dama soxla woon Paco, daa ma ko bëgg a
Eh waaye ndaw sama.
Waaye eh.
Waaw, je ne pense pas nag que ni lii dina yomb aussi ci Paco ci benn côté, parce que gis ngeen ni dafa ëmbal Oumy Mbaye, Oumy Mbaye dafa am ay sentiment ci moom. Waaw, nit ki moom ak loo mën a muñ, am na situation xam ne mënoo ko muñ, parce que gis ngeen ni Paco ba muy njëkk a nobanteeg Sacha mi, Moom Oumy Mbaye moo ko fa jiitu woon, ñu wax ay sentiment, Paco rejeté ko. Ñu dem ba ci biir, Paco xam ni que perte na Sacha, mu ñëw pour jéem ko fàtte, nekk ak moom ba mujj ko teg lor bi mu nekkee quoi, ëmbal ko et tout. Moom tamit mu am ay sentiment ci Paco. Kon tey Paco su xale bu jigéen bi ñëwee pour récupérer waat ko, je ne pense pas que loolu dina neex xolam, je ne pense pas que dina ko d'accord.
Bébé la ci kosom na recul nag. Yow nag mën nga tooñ nag. Ah, yow li ñu fi def fii yëpp nag. Déedéet bàjjen, may ma loolu rek. Yow li ñu fi def yëpp, ñu jàpp ñu dañu ngawti ngawte, tey nga sañaat teg fii nag sa tànk yi nag. Ah, bàyyi tooñ nag.
Ah waa kii, est-ce que kii wul meles takk ko ñëw di ko testé ci kër gi?
Sœur, yow sama xarit nga, yow xam nga ni doo tey
Yow ba nga fi gëjee laa gëj a lekk ceebu jën, sama xel bi nangootu ko.
Waaw, séquence bii nag mooy séquence diggante li mu kii nu mu tuddati, Père Bokar ak soxnaam si. Gis ngeen ni en ce moment ni bëggatul dara ci moom, dafa bëgg débarrasser wu ci moom, mais soxna si bëggul dem quoi, parce que père bi xelam dafa nekk sax ci Tické Laobé. Man loolu leer na ma. Waaw, début bi mu doon teg ay affaire de kas, affaire de xeet, te mi ngi nii mujj na jàpp coppati koo xamante ni du sax alpulaar.
Bokar, yow Bokar, man xool naa la fii yëpp pour jox la sa añ, ndekete yow yaa ngi fii toog. Ah Bokar, sa añ baa ngi ni, doo añ.
Mi ñaamata, mi haari.
Waa Bokar, maag yow nag lii ba kañ? Bokar, su ma la joxee lekk doo nangoo lekk. Bokar, génn nga néeg bi, nangoo sax tëdd ci néeg bi ak man.
Aïssata, qu'est-ce que tu n'as pas compris dans la phrase « je ne veux plus de toi »?
Sincèrement de, wax nga ko lu bare bare bare, mais dafa mel ni moom déggu la. Bari sincèrement li nga ko wax moom kenn xamul lu mu toll ci film bi, mais bëggul dem. Ni ma la ko waxee woon rek ne la père kii du delluwaat labbe, kii sa soxna si du delluwaat dëkk ba da ngay soxna sa bopp rek. Fi nga dëkk ñaareel bi dafa bakkene, fi nga dëkk père dafa bakkene. Waxoon naa ko ni pied dans l'eau ngay yeewoo yow. Ah, soo ko bëggee génn ci kër gi da ngay soxla sa bopp rek. Mais man nag dama gis ni su fekkente ne da nga bëgg takk ñaareel, da nga bëgg takk Tické Laobé, mais takkal sa fit rek. Yeah, pourquoi mënoo takk sa fit nga jël Tické Laobé dugal ko sa kër mu jéeg moom? Bu boobaa film bi day gën a neex sax.
Mi ancima.
Ay Bokar.
A comprendre ta. Tu veux que je te parle chinois ou bien japonais ou sérère?
Bokar, Bokar, am na ne Bokar yërëm ma. Bokar, boo ma bàyyee man fan laa jëm? Kan jaala tukulóor jekk mbaxane, man yow laa am, aw ma ndey aw ma baay.
Gis ngeen ne instant yi da koy jéem a baab quoi, mais père bi déglu ko. Mère bi li mu def dafa garaaw nag. Waaw, sincèrement li mu def dafa garaaw quoi. Yow alalu àdduna tax ak racisme tax ba nga jël sa doom bi nga jur liggéey ko, mu dem wëlbatiku topp góor bu mu bëggul ndax affaire xeet ak xaalis. Non, lii de wax dëgg Yàlla, yaay bu ko def moom góob ma ne yaay bu baax nga. Ci biir film bi laa wax, jugé ma ko en vie réelle parce que xaw ma lu ma ko dara en vie réelle. Dañuy def réaction rek ci film bi quoi. Mais ci biir film bi, ce n'est pas une mère exemplaire, honnêtement quoi.
Là, c'est la confiance. Entre toi et moi, il y a plus de confiance. C'est fini.
Yeah, am na loo xamante ne jigéen bu la ko xasee ba def ci àdduna, bul ko mës a récupérer ci àdduna, bu ko jege fenn. Jigéen bu xasee ba dugal affaire mystique sa diggante ak moom, noo ko mën a soree sori ko. Barki Seydina Mohamed, jigéen bu xasee ba dugal affaire maraboutage sa biir famille wala sa diggante ak moom, sori ko fii ba ngay dee, bu ko jegee ci àdduna, bul ko mës a def.
Jëm aw ma ndey aw ma baay. Bokar, man yow rek laa am, man ak yow petit ba grand, xaw ma kenn ku dul yow. Bokar, nga bëgg a jeexal sunu diggante nii S'il te plaît quoi?
S'il te plaît, pousse-toi. Pousse-toi. Lève-toi de mes chaussures.
Bokar.
J'ai dit lève-toi de mes chaussures, s'il te plaît. Voilà. Tuuti.
Bokar.
C'est que père bi moo war a takk fitam dugg kër lawbe yi, dem jël deuxième femme indi ko, comme que kii bëggul dem. Na jël Tické Laobé indi ko ci kër gi ñu wujjee, pourquoi pas.
Kii caaxaanul di.
Ami, bàyyi leen ko.
Eh baasi, déglu leen ma. Chacha, xam nga sama doom nga, man maa la jur ni ma juree nii. Dama la koo ñaan rek ngir jëmmi Rasulaay, demal nga ñibbi. Dangaa yor sa jëkkër di sëy te mën naa indi problème ci diggante ma Papa Seck, mu foog ne leneen la ba ay problème am.
Mère kii sëy bi tas na bu yàgg, kii musul bëgg Ali Mamadou.
Mësul bëgg Ali Mamadou man, dafay newul woon rek.
Ah, tàmm nañ.
Demal, demal, maa la ko ñaan.
Sama yaay xool man li ma doon def yëpp ànd ma woon ak sama sago. Sama yaay bi ma jur moo ma liggéey dëddale ma ak Paco. Ngir Yàlla may leen ma rek ma wax ak moom, ma expliquer ko moom mu comprendre.
Ah, c'est ça.
Merde.
Sincèrement neexul ci xol ah. Sincèrement neexul ci xol ah. You know what I'm saying? Yow nga dem nekk ki nga nekkaloon ba pare, te li ci gën a garaaw mooy ñun ñëpp xam nañu que dañ koo liggéey, loolu xam nañ ko. Mais aussi ni mu rejeté woon tamit gaan bi dafa metti quoi. Nu mu ko rejeté woon dafa metti gaan bi, dafa metti famille gaan bi. Ba moom Paco mu wëlbatiku dem ànd ak Oumy Mbaye ba mujjee ko def ni mu ko def. Kon tey jii moom bu ñëwaatee ci biir kër ngéwël ne day récupérer seen doom, yéen ñëpp ngeen xam seen doom lan moo waral mu pertoon ko, ndax affaire racisme, affaire casse. Waaw, sincèrement dafay mel ni que da leen manqué de respect quoi. Mais ñoom gëmuñu ne que dañ koo liggéeyoon quoi, ñoom gëmuñu ko.
La yëgal, génnal ndeyu kër gi. Génnal kër gi. Lan la?
Non, non, taxawal.
Yow mënoo ñu may suñu jaamu.
Taxawal.
C'est pas ton problème.
Taxawal.
Mbay.
Lan nga fi def lan?
Mbay.
Génnal kër gi balaa ma lay génnal kër gi. Na génn la, na génn.
Ngir Yàlla dafa gaa xooleen image bi rek, kii dafa bëgg quoi, ndeysaan da ko bëgg. Kii mi ngi rey boppam fee di xaaju, moom mi ngi jël kott kott ko quoi, moom wan ko ni ko mi ngi fi ba léegi. Xanaa gars mi sax war naa waaru moom.
Yaay, yaay.
Yow taxawal rek, bébé bi la ñuy sauvé.
Doy Doy na.
na, génn kër gi. Génn kër gi.
Doy na.
Na génn.
Doy na, te doy na, ngeen déglu.
Laa ilaaha illallah.
Loxo na dindi loxo bi.
Waa, taxaw, taxaw.
Dindi sa loxo.
Waa, déglu ma, déglu ma aussi.
Umu déglu ma lokkati.
Waaw, léegi man li ma tëdd fii yëpp yaay, kon ki doomu jàmbur ngeen bëgg a sotsotoo ci kër gi. Yéen a ngi seen li ngeen def.
Ah, ay waay non stop.
Papa Seck.
Eh, teggil, teggi sa loxo. Teggil.
Taxawal
na nag, ummi nag.
Na teggi loxoom.
Ummi.
Na teggi loxoom.
Waaye kii du wax ak kii nag.
Papa Seck.
Maa ngi dama am doom.
Bugguma am ak yow nag benn problème te di nga jot sama jikko.
Waaye yaay, lan laa def?
Noppil. Kii doom la, dama ko jur, bugguma koo toroxal. Na génn kër gi ci biti, jabari jàmbur la. Na génn sama kër ci biti. Na gaaw.
Waaye yaay, ni kenn du ko toroxal.
Papa Seck.
Wa du ma dafay ñëw seet si doon déglu rek xool ba xam lu muy wax.
Mais yow ba léegi comprendre ni que Papa Seck dafa am coppati boy bi. Moom ba léegi dafa yaakaar ni que ñoom ñaar mën nañ ne. Yu film yi xëy na yow yaa comprendre quoi, peut-être xëy na yëgagoo, da nga yëgagul ni que xale bi divorcé na bu yàgg. Sëy maanaam sëy bi tasul à 100%, mais li fa nekkoon nekkatu fa parce que moom musul bëgg ba pare ba fii bëgg du sax gis Ali Mamadou. Kon kay soo ko bëggee tere sa kër gi nan naa métti rek gi chaque jour day ñëw.
Yow fii yow la yow. Yow yaay defar imbécile bi nga xam la toroxal gauche droite. Yow ba ko nit nga yow.
Tante, dimbali
Eh, taxawal.
Bàjjen na génn kër gi.
Waaw, dina génn.
Na génn Kii na génn kër gi.
Waaw, umu dina génn.
Dañ maa liggéey.
Sincèrement moom dafa am ñaari problème yu mu boole quoi. Moom dafa mel dafa am problème xel quoi ci diggante bi. Soo leen seetlu moom dafa mel ni psychologiquement il n'est plus la même quoi. Dafa mel ni psychologiquement nekkatu fi mooy benn. Deuxième bi aussi dafa mel ni dafay kokkali Oumy Mbaye quoi. Dafa mel ni da koy kokkali benn, mais daa mel ni xelam tamit new fi quoi benn côté.
Du surprise ci man yaay, waxoon naa la ko, waxoon naa la ko.
Papa Seck.
Taxaw yaay, waxoon naa la, waxoon naa dañ ko liggéey.
Yow
loo Dégg nga.
maa liggéey. Mu tegale.
Yow mais nag.
Moo koy yóbbu, moo koy yóbbu.
Wóor na tàng.
Umu dégg nga, xool ma, xool ma. Baas dem nañu toog ñu añ ba pare.
Ah, ñëw leen ñu añ ba pare rek ñu.
Est-ce que amati naa la?
Calme.
Ah.
Umu ñëwal. Umu bul gaañ sa bopp, lan la? Kay añ ba pare, ñëwal añ ba pare. Yow lii maa koy faj, kenn du ko faj man.
Bàjjen añuma. Ah. Añoo bébé.
Waaw, sincèrement lii moom mënoo ko dund naan nga añ quoi. Da ngeen briser këram. Film bi déjà rek mu am na lu ko day. Déjà mi ngi gàddu am Paco. Ba pare ngeen bëgg dëgg, ngeen bëgg mu calm down quoi. Paco mi ma gis nii ba fu ñuy mujjee day delluwaat ak Sacha Mole de.
Bëggul ay moo ma jaaxal.
Waa Basine nag lii neex na nag. Lii neex na nag. Papa Seck nag fan laa jëm ak moom nag. Papa Seck du bàyyi pël bii nag. Heure bu ma foogee ni maa ngi ak sama jàmm rek pël yi ñëwati sama kër gi la jël ma wit.
Sincèrement pël yi dañ koo solol nag, pël yi moom solol nañ ko lool. Waaw, mun naa ne sax moom luñ ko attaqué ci biir série bi bëri na ah. Sooy xool pël yi xas nañ ko fi xas yu metti moom Boo demee tamit ci kër géer yi, kër ñoom Kheucha bi passé rek, épisode bi passé, gis ngeen lu ko maamu Kheucha yàq seen face to face boobu noonu. Ñëwoon naa wax ci démb face to face nice bu dope, mais xaw naa rey mère bi nag tamit, xaw na koo rey. Waaw, série bee ngi noonu sama gars yi, réaction bee ngi noonu. C'est un série vraiment dope. Ah, surprise yu bëri mi ngi waaj a ñëw. Waaw, lii daal laa ci indi woon sama gars yi, ñëw pour def ci réaction, pour wax leen ne leen sincèrement daal, c'est une série vraiment intéressante. Sénégalais yu bari série bi da leen intéressé quoi. Waaw, li ma yéem mooy Evenprod suñu génnewul sax une épisode, bu dee bande annonce la sax, bande annonce bi xool leen ni ko sénégalais yi di ko conseillé. Pour vous dire ne leen seen série bii nii dafa def hit bi Sénégal quoi, dafa def hit bu graaw a graaw graaw, parce que Sénégal ñu bëri dañuy dund affaire yi, ces histoires de caste là, ñu ci bëri ba léegi dañ koy gëm, dañ ko gëm, dañ koy dund 2025 bi. Waaw, soo leen fàttaliku sa début film bi, mooy première saison bi, ba Soumboulou nekkee ci première saison bi, gis ngeen ni y avait beaucoup de polémiques yi amoon ci séquence Soumboulou boobu noonu mu génnoon di xas tëgg yi quoi en fait. Waaw, pour vous dire rek ne leen que sénégalais yi dañ koy dund quoi, moo tax série bi ñu bëri duñ ko tardé. Yeah, sénégalais yi ñu bëri duñ tardé série bi men. Choumi TV daal, li ma leen ko waxee woon rek sama gars yi, sama promesse dama koy tenir à chaque fois. Incha Allah bu Evenprod génnee une épisode ci série bi wala yeneen série yi waaj a ñëw, Choumi TV incha Allah dinaa ñëw def ci réaction. Di leen continuer di leen rappeler sama gars yi ne leen bu leen fàtte abonné vidéo bi. Yéen ñii door a ñëw, bu leen fàtte aimer sax laa bëgg wax. Yéen ñii door a ñëw sama gars yi, bësal leen ma bouton abonné bi. Choumi TV parle des actualités au Sénégal. Waaw, di leen wax ne sama gars yi maa leen di bëggee, di leen kontaanee. Waaw, di leen remercier aussi ci support bi. Gis naa support bi, gis naa jàppale bi, gis naa abonné yee ngi ñëw chaque jour, yéen a ngi participer vraiment, engagé wu ci biir chaîne bi. Vraiment je vous apprécie. Choumi TV di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous balaa muy yàgg ci yeneen vidéo.